Woo ci ñëpp nag, képp kuy jullit. Incha Allah wa rabbi, woote boobu da nga kaa war a teewee. Alors ñu jàll tout de suite ci sa rubrique royu daara ji, autant que pour moi.
Daara ji.
Voilà, nga indi thème yërmande.
Waaw, jërëjëf soxna Awa, ñu ngi lay ziar bu baax ci jumaa ji mubaarak bi, di amaat mbégte ak contentement sëriñ, waaye di ziar bu baax suñu jigéen Adja Caba, di sunu jigéen waaye di sunu xarit nekk ca jam ñaajo. Tabaarakallahu, moom it ma ngay seetaan bu baax a baax a baax émission bi.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Adja Caba.
Mu ngoo kon soxna Awa, nuyul ma ko bu baax Adja Caba.
Adja Caba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di la béggee bu wér a wér, di la jox sa wàccuwaay.
Mu ngoog di jàmbaar joo xam ne moom tam ku bëgg lislaam la, ku bëgg diine la.
Macha Allah.
Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara. Tabaarakal, di nuyu nag xaritam di soxna Awa, madame Sow, ñu ngi koy nuyu moom tam bu baax di ko ziyaara bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaye tey ñu am mbégte ak contentement ci sunu gan gi ñu am tey, sëriñ, muy Seydina Alioune Ñaa di borom
Ñaa.
Ñang rek.
xam-xam.
Bu baax.
Tabaarakallaahu, tey yaatal fi lu bari, lu baree bare bari loo xam ni dëgg-dëgg day wane doole alquranul karim, lu mu mën a def nit.
Dëgg la.
Te loolu tabaarakallaahu, dëgg-dëgg ku déglu émission bi gis daara ja na mu mel, sa xol day daal di dal.
Seet.
Beneen bi mooy sëriñ li mu ko mujjee laaj mu jëm ci wàllu social. Mu war ci am taxawaay bu rëy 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 jëme ca daara ja. Parce que ab jullit dafa am lu mu war a tiitaroo.
Dëgg la.
Saa yi awa nga romb sunu armeel yi, sa xol day jeex tàkk.
Tàkk.
Sénégal problème mu miiru almer sax dañ ko am miir.
Déedéet kay.
Dëgg la.
Nga xam ne benn nit ay ñëw rek ci benn semaine, sëriñ, génnee benn 50 000 wala 100 000, ñu peinture miir bi. Peinture kese laa wax, mu rafet. Problème boobu
Mais est-ce que nit ñi tamit amuñu problème bu ñu bëggee def action yooyu, fu ñuy fan nañu war a jubal?
Xaalis day buur boo xam ni dafa am doole te kenn du ko delloo ginnaaw.
Fu mu fëgg ñu ubbi ko.
Bu doon jigéen la ma ni du mës a tas. Moom xaalis Yàllaa ko barkeel. Mbaa dégg nga ma awa?
Toj na réew mi.
Waaw, moom cëram la. Kon loolu yaakaar naa ne suñ ko defee rek jàmm day daal di am. Ah, ñu bëgg a waxtaane waxtaan woo xam ni waxtaan la rek boo xam ni dañu ciy fàttalante ci laayante biir, sëriñ, te mooy ar-rahma.
Yërmande.
Rahma.
Waaw. Muy loo xam ni yaakaar naa ni su amuloon àdduna du am.
Mooy yërmande.
Yërmande.
Su amuloon, sëriñ, àdduna day bloqué, du am. Bu amuloon moom sunu boroom existence am bi mu bëgg ci jaamam yi du ko am. Ba dégg nga ma?
Dëgg la.
Su amuloon existence am bi mu bëgg ci jaam yi dootu ko am.
Waaw. Day manqué.
Day manqué. Sëriñ, am na turu Yàlla yoo xam ni bu Yàlla dugalee jaam ñi àjjana ba pare, tur yooyu dootul validé wu.
Tur yi day expiré.
Amatul sens. Lu ci mel ne Xafaar, bu ñu duggee aljana amatul doole, te pourtant turam la. Arrahman, arrah ak rahim, bu ñu xasee dugg aljana c'est fini. Ak yeneen yoo xam ne ay turam la, kaafi ci la bokk, c'est fini. Parce que léegi lépp loo xamante ni rek lu doon gaar la teg na ko nële. Léegi indi na nag li nga xam ne mooy jëmmam ji dëgg, te jëmmam ji dëgg mooy rahmaan, jëmmu Yàlla dëgg mooy rahim. Ñu coloré ko nag baat boo xam ni ba tey amul firi, sëriñ.
Ba tey amul firi.
Te moom mooy ismullahi al azam bi, ba tey kenn firiwu ko.
Mooy?
Allah, Yàlla rek lañ ci xam. Doo dégg mukk la firil Allah. Rahman dinañ ko firi, rahim dinañ ko firi, Malik mën nañ ko firi, quddus mën nañu wax li muy tekk, waaye Allah moom Yàlla rek ngay wax.
Dëgg la.
Looloy secret ba nag. Yaa ngi dégg? Bu ñu nee dañuy waxtaanee yërmande, imaam, mawdu bi nekk yërmande. Waaw, bu ñu nee yërmande dañ ko war a am ci société bi. Tey mbooleem luy dox ci àdduna bi, sëriñ, bu ci yërmande amul rek nañu bàyyi xel ni loola du dox.
Du dox.
Du jëm kanam, du avancer, Te jarul kenn di ci am yaakaar.
Dëgg la.
Yàlla su amuloon yërmande du taw.
Ah, taw bii muy taw nii yërëm ñoo tax.
Wallahi alazim sëriñ. Xam nga ñu bari yàpp nañu ba ñu juddoo seen yaay tiim leen di leen nàmpal ci la yërmande gi jeex. Or que ni Yàlla ba keroog ñu lay denc biir bàmmeel lay topp, moom du la bàyyi. Koo koy baari un nasam bokkut ak xaaliq. Al baari u mooy ki nga xam ni sosam gi du jeex. Xaaliq nag bind na ko ba pare, pare na ci. Gisoo asamaan si ba mu yàggee ba pare na ci bu yàgg. Kooku xaaliq la, mooy différence bu baari ak xaaliq. Suuf si bind na ko bu yàgg, xalaqa samaawaati wal ard fii sittati ayyaam summa stawa alal arsh, kon pare na ci.
Wallaay.
Yaa ngi dégg sëriñ? Kooku nag mooy boroom yërmande gi. Moo tax sun maam Cheikh Alhaaji Malik radiallahu anhu waxoon na ko, waxoon na ni Yàlla law kaana baabuka laa yaati zu ismin fa ma duita gafuran kulla awfaari. Xoolal loolu, laa law kaana baabuka laa yaati zu ismin fa ma duita gafuran kulla awfaari.
Mu ne
Dafa ne ko yow Yàlla sa bunt bi bu dul woon ak def kotu bàkkaar yi fii ñëw nga leen di baal, kenn du la tuddee alxafaar yow Yàlla. Xam nga kon sëriñ, am na loo xamante ni dëgg-dëgg président de la république war na koo am. Xam nga mooy kan? Mooy Jomaay. War naa am yërmande Jëmale ko ci askanam.
jëmale ko ci askanam.
Bu ñu bëggee Sénégal équilibre, président de la république war naa am yërmande jëme ko ci biir askanam. Muy benn. Beneen bi sëriñ, hôpitaux yi ña fa nekk ñu tudd leen ay médecins, ba tax malade yi di xuloo guddi ak bëccëg. Malade yi sax taluñu xuloo, waaye ñëy indi malade yi ñàkk a dajeeg médecin bu am yërmande
Dëgg la.
tax na nit gedd hôpital.
Dëgg la.
Sëriñ, am na hôpitaux yoo xamante ni dëgg-dëgg ñañu ko jox ñu chargé ko, war nañoo xoolaat personnel bi, seen ñàkk yërmande gi ñuy dawal seen diggante ak askan bi.
Hôpital Kër Massar.
Foofu beneen cas la.
Dëgg la.
Na nga jàpp daaw dama mën a fàtte.
D'accord, maa ko jàpp.
Bi notel.
Beneen bi sëriñ, ñàkk yërmande gi nga xam ni dafa dox ci diggante mag yi ak seeni rakk ci famille bi, rakk yi ak seeni mag. Sëriñ, ñu bari li tax Sénégal seen mbir doy waar, da nga gis ñoo xamante ni dem jàppale seen yaayu jabar, seen goro, Imaam moo leen gënal fuuf seen yaay feebar ñu jëndal ko ordonnance.
Moo leen gën a. Dëgg la.
Sëriñ, mbaa dégg nga li ma wax?
Dégg naa baax li nga wax. Dégg naa baax li nga wax.
Xam nga yaa ngi ci bàyyi xel wala déet?
Métti na lool moom, loolu moom.
Ah, loolu est-ce que problème yërmande la loolu? Est-ce que problème psychologique?
Aha, yërmande dafa yaatu de, yërmande ak yaatu.
Dëgg la.
Problème bi ñu am, problème bii mooy problème mu économique gu Sénégal, moo maanaam ñàkk yërmande. Sëriñ, ki def dañ koy jàpp tëj ko. Alalu Sénégal, imam, boo ko lekkee li war mooy nañ la yóbbu ci justice.
Nga génne ko.
Justice ni la hee génneel alal ji, nga dëgër bopp mënoo koo génnee, nañu la jàpp tëj la pare lijjanti foofu alal ji ne. Loolu kenn waxu ko. Waaye xam nga lu doy waar mooy am ba pare te jaar ci ñàkk, fàtte ñi ñàkkoon. Sëriñ, am ba pare jaar ci ñàkk, fàtte ñi ñàkkoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu dul woon yërmande jarul Yàlla di ko yónni.
Dëgg la.
Xamuloo loolu, yërmande tax suñu borom yónni ko ci ñun. Ah, Adama jaaru fi.
Ok.
Ibrahim jaaru fi. Yonent bu riche boobu, xam nga yonent yi ku ci ne ak confam. Sëriñ, man yonent yëpp a baax, ñëpp laa bëgg. Ginnaaw Seydina Mohamed, boo ma laajee ki ma gën a fan ci yonent yi, Ibrahima laa lay wax.
Ibrahima.
Pourtant sama turandoo ngi fi de.
Souleymane, waaw.
Waaw, Mais yonent Yàlla Ibrahima, man dama koo fan.
Lu tax? Waaw.
Ak kay waay sëriñ.
Lu tax?
Ak kay waay sëriñ, boo bëggee gis prophète bu am fulla lool, incarné fulla digganteem sa diggante ak sa borom sax, da nga ci war a incarné dignité.
Ah, loolu de Moussa demul ci kenn demul mu des de.
Non, Moussa, Yàllaa ko ni par force dañuy waxtaan.
Muy mu am fullaay taxaw ne ko.
Waaw, communiquer ak boromam.
Waaw.
Mais yonent Yàlla Ibrahima, lii ñuy def ñun ñëpp muy jaamu Yàlla, da cee raw ku dul moom. Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, kàbbar yeeg julli yeeg yi ñuy def nii, yonent Yàlla Ibrahima da cee raw ku dul moom, ba pare gën a xam nit ñi kan mooy Yàlla.
Ibrahima.
Moo tax man dafa bokk ci biir prophète yi ma gën a fan ginnaaw yonent bi. Boo ma doon wax deuxième, dama naan la Ibrahim. Dama ko bëgg. Booy jàng Alxuraan, li mu wax papaam, déggal la mu wax papaam: "Papa yee papa, fi nga ne baaxul de, topp ma, fattabi'nii ahdiyaka siraatan sawiyya." Papaam la la ko wax: "Papa, li nga ne baaxul. Yaa abati lima taabudu maa la yusmau wala yubsiru wala yughni anka shay." Lii la wax papaam. Ah waaw, papa, man sama problème ak yow leen rek la. Papa, li ngay jaamu mënta wax. Papa, li ngay jaamu, kii nga téye lii nii, du dégg. Problème bi mooy, papa, ki ngay jaamu daf laa mënta jariñ dara dara. Topp ma, topp ma, bàyyi ma teg la ci yoon.
Ci axe.
Teg la ci axe.
Orientation bu mag la defal papa
Mais lu doy waar, papa ji wax doom ji wax papaam lool. Fii boo ko waxee Sénégal, ñun yore woo.
Non, fii papa ji papa
La ilaha illallah.
Dootoo ko defati.
Eh papa, fii Sénégal nga woo sa papa, ñu ko: "Papa, kaay ñu waxtaan rek, papa, dëgg dëgg."
Ba ñu
Ah non, ñun Waalo Waalo yi moom dañuy kaf ak suñu papa, kaf ak moom, tooñ ko ak suñu yaay, ba fexe ba dugal kàddu gi ci kawi kaf nag, ci kawi kaf.
Papa, est-ce que wér nga?
Parce que ba ma fekkee maag sama yaay, da nga naan kii est-ce que mooy sama yaay? Maay caatam, waaye maa ko gën a sonal yi maa ko gën a sonal.
Ndeysaan, macha Hayakumullah.
Ba ki dem dañuy toog di añ, di añ, maa ngi ñoom ñuy añandoo naa la woon vidéo bi di nga ree ba daan.
Incha Allah.
Man ko neexul ba neexul, mais yaay, dëgg-dëgg sam suñu borom nag dafay waroon bàyyi sam papa, yow nga dem quoi, mère.
Astafurlah, yaa ko sañ.
Xam nga boobu toog, gis nga li ma lay wax.
Yaa ko sañ.
Waaw, man ko mère, man sama papa laa gën a attaché wu. Xoolal te nii laa ko waxee.
Ndeysaan.
Laa man ko sama papa laa gën a attaché wu. Day am. Sama papa mi ngi génn àdduna 1997.
Ndeysaan.
Ko Yàlla yërëm.
Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Góor gu baax, ndeysaan. Waaye sëriñ, loolu mooy yonent Yàlla Ibrahim penda ci tawxiidam. Ibrahima moom, pour mu gëm Yàlla problème la woon de. Avant muy gëm pire problème la, parce que dafa xëy gis asamaan si, dafa xëy gis guddi, guddi mu ni guddi mooy Yàlla. Xëy ñu dem ba ci àgg bëccëg ñëw, mu ni guddi nekkoo ci dëgg, yow boo doon dëgg nga doo fi doo changé.
Bëccëg bi.
Waaw, man du ma ànd kuy soppeeku. Jàpp jàpp bëccëg ni ko yaay Yàlla. Bëccëg ñëw, guddi fekkaat ko fa, mu ni leen ñoom yéen ñaar ñëpp kenn waxu ci dëgg. Xëy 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 gis jant bi ni ko yow nag dëgg dëgg yaay waaji, ni nga rafetee nii ak ni nga roowee, yow rek yaay waaji. Jant bi suux, mu ni ko doo waaji. Weer wi ni tëll, mu ni weer wi yow la. Ñoom ñëpp mu toog ba ci yàgg mu ni kii manipuler lii muy ñuul di bëccëg, di doon jant, di doon weer, ki koy manipuler kooku laay wër.
Inni zaahibun ila rabbi sawfa yahdi.
Sawfa yahdini.
Macha Allah.
Wa min ayatihi leylu wa naar wa shams wal qamar la tasjudu li shams wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqakunna in kuntum iyyahu ta'budun.
Waaw.
Kooko yonent Yàlla Ibrahima. Ay foofu sax garaawul seen.
Waaw.
Ba mu ne Yàlla d'accord naa yaay sama buur, mais nag gars yi niñ ma sonnalee ëpp na, dama bëgg est-ce que Yàlla nit bu dee mën nga koo dekkal?
Waaw.
Iz qaala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Foofu nekkati beneen dimension.
Qaala awalam tu'min.
Qaala awalam tu'min bale walakin liyatma'inna qalbi qaala faxuz arba'atan min at-tayr.
Macha Allah.
Yonent Yàlla Ibrahim kenn musul gis loolu.
Yaa ngi yëngal oustaz.
Wallaay wallaay, loolu la xam. Avocat alquran loolu la xam.
Macha Allah.
Ba ngay mbégteem alquran da koy dundal. Imaam, Yàlla na Yàlla barkeel la ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin.
Fu doy waar a ngi nii. Yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla ni ko awalam tu'min, mun ko wallahi balee wallahi Yàlla yow rek laa gëm.
walakin Wallaahi ndeysaan.
Waaye ni ma gaa yi wax dem nañ ba sama xel a ngi jaxasoo. Dimbali ma rek Yàlla, amul problème. Walakin li yatma inna nag.
Aywa.
Li yatma inna qalbi, dama bëgg rek fi ma toog mu wér ma ni fi ma jàpp fu wér la. Yàlla ni ko amul problème.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Bariwul ñu ko Yàllay wax de. Amul problème. Kaay ma wan la nga gis.
Garaawul. Wallahi.
Bariwul ñu ko Yàllay wax de, imam.
Est-ce que macha Allah yaa ngi dugg fu neex.
Waaw, bariwul ñu Yàllay wax loolu.
Est-ce que
Kaay ma wan la résultat, kaay ma wan la yëf yi na leer nañ. Bariwul ñu ko Yàlla wax. Moo tax gis naa Yàlla moom ki koy wax sëriñ xool ko Ah, ko gisul président Diomaye mi ngeen ma gis naa Yàlla.
Wan na ko ko. Wan na ko ko.
Ah.
Wan na ko ko.
Wallaay wan na ko ko. Fa xus arbaatan min tayr. Foofoo garaaw. Fa xus. Waaw, jëlal ñeenti picc ci picc yi naaw, ñeenti rek nga suqi leen. Mën naa laa tuddal ay jëmbu Jóob, ay baaxoñ, ay pet, ay ba muy ñeent. L'essentiel daal neel arbaatan mina tayri la Alxuraan wax. Jagleel nañ ko nag ku ci ne. Am na ku ñu wax ni picc sàngam ci bànjooli yu ne wax nañ ko ci. Boo demee ci mufassiruna yi.
Tan.
Tan ak ñoom ñëpp dugg nañ ci biir.
Seq.
Seq ak ñoom ñëpp dugg nañ ci. Waaye l'essentiel daal bàyyil xel ni ñeenti xeeti picc la. Arbaatan mina tayr rek la.
Yàllaa ko doon examiner.
Yàlla dafa ni ko pour nga xam ma maay waajam du ma waaj. Jël leen boo paree nga soqi leen.
Waaw.
Jël laa fi tas ko, tasaare ko. Boo paree nga dëbbate leen. Def leen ba ñu doon bulet. Gis nga noonu ngeen di dànkee bulet. Bu mag a mag bi. Yàlla nee na bu ci nekk sëq ko ba mu mag rek nga teg fa su ma way ni mu ko waxee waxut arbaatan mina tayri su ma jal ala kulli jabalin minhunna juz'a.
Summa du'uhun.
Summa aduhunna ya'tinaka sa'yan wa yawma ala Allah
Oh, macha Allah. Mu ngi gàmmu lu neex.
Waaw.
Alam anna Allaha azizun hakim.
Est-ce que macha Allah.
Wallaay oustaz moom bu amee gën alquranul karim moom mun a waxtaan leen ci alquran lu dul loolu.
Mu ngi daanu leer kay ci plateau bi, macha
Macha
Waaye xoolal lii, laaj ko ni mu demee. Mu yéeme loolu nag, doy waar. Sëriñ, Yàlla jël ni ko tegal, mu jël montagne bu ne mu teg fa benn. Xoolal lu ñu dëbbate. Montagne bu ne mu teg fa benn montagne ba muy ñeenti montagne. Montagne bu ne mu teg fa benn. Yàlla ni ko puusal ne la nag. Comme da ngaa bëgg a xam ndax dinaa dundal ko dee.
Est-ce que
Nan laay dundalee ku dee? Mun ko du leer nan la lii ay picc lañu. Mun ko Yàlla nag jël iraadatoom ak innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun.
Fa yakun.
Ndeysaan.
Waaw.
Jalla jalaaluhu wa azza ko koy Yàlla. Ko koy tawal taw bi. Koo yaakaar ak doole ju mu am. Ak force bu mu am. Bu xiinee xiinam boobu ba dënu dënoom boobu. Lu li nga ko doon tiim naan ko yaay Yàlla ji. Billahi ci néegam lay jël daw dugg tëj buntam.
Dëgg la de.
Nga xam ne du Yàlla.
Wallaay dëgg.
Kenn du Yàlla.
Nga xam ne du moom, waaw. Ba pare nga dëgër bopp mu ci sa biir fenêtre mu fexe ba jaarale fa ndox ma mu dugg di la nga naan waaye tëj leen fenêtre bi, bu loolu ndox mi day dugg. Kii def loolu koo kan la?
Cey.
Sëriñ kii fexe ba yónni médecin. Fekk boobu yow ku jigéen gi yaa ngi ëmb sa doom.
Allahu akbar.
Mu yónni médecin bi ci biir. Billaahi wallaahi wa taalaa.
Akbar, allahu akbar.
Médecin bi jël ciseau.
Allahu akbar.
Dugg ak moom ci sa biir te yëgoo ko.
Macha Allah, wallahi.
Jël lañ set. Dugg ak moom ci sa biir te yëgoo ko, sëriñ. Jël puso dugg ak moom ci sa biir te yëgoo ko. Sëriñ, ciseau bi di commencé di dagg.
Est-ce que
Gis nga fii. Sëriñ, yaa ngi gis. Gis nga fii. Yaa ngi dégg. Ciseau bi di rombale. Di rombale, di rombale, di rombale. Ba ci yàgg mu jékki-jékki jël puso bi ni tay bakkan bi. Ñaari bën yi génn. Te yëgoo woon, yow yaay ji yëgoo ci dara.
Yëgoo dara.
Allahu akbar.
Kooku kenn, kooku du kenn, sëriñ, suñu borom. Kenn moom, lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ard. In tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukumullah fa yaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in
Allahu akbar. Ci sa waay. Ku bëgg bëgg naa ko, bañ na ma jox.
Yàlla guddal sa fan.
Est-ce que
Kooku kii def loolu. Waaw, kii def loolu di créer loolu, sëriñ. Te doomu aadama di ko dessiné ci biir yaayam.
Waaw.
Te yaay ji yëgu ci dara, sëriñ. Yónni un dessinateur ci malaayka yi. Mu dugg ci biir. Di dessiner rek, ndeysaan. Di dessiner rek, yaay ji du ci yëg dara de.
Allahu akbar.
Kooku la yonent Yàlla Ibrahima. Yàlla nag ni ko nag comme bëgg nga xam yëf yi, dinaa la wan nan la yëf yi demee.
Oh, allahu akbar.
Yàlla ni kun, bi mu nee kun rek picc yi dunq yi commencé tëb.
Waaw.
Te def na ko ba mu doon bulet de. Sëriñ, dunq yi commencé tëb, di tëb, di tëb, di tëb, di tëb, di tëb, di tëb ba ci yàgg ñu jékki-jékki dégg kokkari koo. Seq gi génn.
Ganaar sab. Ganaar.
Yonent Yàlla Ibrahima yuuxu. Allahu jalla wa huwa ahad. Allahu jalla wa huwa ahad.
Ca dara manqué wut.
Waaw, dara. Ñu jékki-jékki baaxoñ yuuxu. Ñu jékki-jékki ñoom ñëpp taxawandoo. Yonent Yàlla Ibrahima rëppatalu daanu. Loolu nag ca tafsiree nga koy fekk.
Ibrahima dafa daanu.
Dafa daanu. Ah, yow tam. Tiiñaal Ibrahima du tiiñaal Yàlla. Mais dafa bëgg réalité. Moo tax bu la nit waxee lu la xamul, wax ko li Ibrahima waxoon suñu borom. Wan ma rek lu dalal sama xel. D'accord naa. Wan ma lu dalal sama xel. Kooku yonent Yàlla Ibrahim. Waaye sëriñ, ñu dellu si nag ci Sénégal. Xam nga Adja Penda, Yàlla dafa bëgg li ñuy wax al adl.
Gouvernement mënuloo ko yor lu dul ci adaala nga ko yore. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Boo àttee, d'accord, am nga ñoo jàpp, jàppal. Wax nag laa lay wax, dama lay wax Alxuraan laa lay wax. Bil adli la Yàlla wax ba pare. Am na ñu def njaaxum. Sëriñ jàppal. Waaye Yàlla ne la boo jàppee jàpp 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 ba pare nag teg ci nag wal ihsan nag. Am na ñoo xam ne bàyyil mu dem waaye bàyyil mu paase waaye.
Wallaay, Allahu akbar.
Am yaa déedéet, déedéet, déedéet. Am na ñoo xam ne bàyyil mu paase. Parce que am nga yoo def yoo xam ne Yàlla bàyyi na mu paase kat yow personnellement.
Ci man xasaba uqiba. Parce que Wallaay.
Ah? Am na loo xamante ni. Ah, bu Yàlla bàyyiwuloon àdduna tukki de.
Man xasaba uqiba.
Ah? Man xasaba uqiba. Képp koo xam ni Yàlla audité na la. Wax nga lu garaaw.
Ndeysaan.
Ku Yàlla audité nga génn nga, ku Yàlla audité daaneel la.
Waaw, wallaay.
Ajaa waa képp ku Yàlla audité, waa ji bi mu nee Yàlla li ma la jaamu laa bëgg nga fay ma ko. Yàlla dañu ko d'accord, premièrement fay ma sa benn bët bi laa bëgg nga fay ma. Xool li ñu ci mës a xool yëpp, mun ko Yàlla àtte ma ci sa yërmande. Wax ji jeex tàkk.
Tàkk kay.
Parce que xam ne fi Yàlla jëm ak moom. Benn par benn bët bi li nga ci mës a xool lépp, Yàlla ne ko fay ma lool.
Laataa ñuy dem ci beneen ba rek.
Ah, Seen àdduna bu tukki la.
benn bi rek. Yéet.
Nga xam ni Yàlla kenn du moom. Suñu borom kenn boo tiimee ceeb di ko lekk rek, yow mi sant Guèye wala Seck, ci ngay xam ni kenn du suñu borom. Ceeb rek nga tiim ko, ci ngay xam ni kenn du. Moo tax yërmande ya'muru bil adli wal ihsan. Nga jël lépp xoolal sa waay, dagg pulloox, dagg ñaan.
Yaa ngi añ de.
Ah, xoolal, xoolal rek sa waay loolu.
Xam nga kii Boolu ceeb.
lu sek dafa am solo lu ñu Di attention, waxuma. Xam nga fi ma waxee sëriñ, kudd gi ñu Yàlla defal, kudd gi, xoolal kudd gi.
Waaw, moo dàq lépp.
Boolu ceeb daal la tiim.
Waaw, xoolal, xoolal kudd gi sëriñ baara suñu loxo yi.
Kuddu naturel.
Kuddu naturel sëriñ. Nga jël dam dak ni tay. Yàlla utal la ci Yàlla, xoolal we da nga foog ni we day taxawaalu nii rek. Pour yow we dafay jékki-jékki sax rek après dem. Déedéet, Yàlla dafa ne la circonstance dina am doo gis kuddu. Boobu kuddu xewagul. Bisi ngi bisi doo gis kuddu, Yàlla ne la jëlaatal sa loxo raxasul.
Nga dagg jën.
Nga daal di dagg, Yàlla def ci wut ko am def ci wee sëriñ. Fi mu dugal wee moo la wan Yàlla bëgg na ñun lekk lekk gu neex.
Kon kuddu gi benn baaraam bu ci manqué rek dank du rafet.
Benn baaraam bu ci manqué dank, benn baaraam bu manqué rek dank ba du rafet. Nga xam ni ya non, dama lay wax lu terre à terre.
Fi muy wax nii.
Looy comprendre dama ni.
Profond waaye dëgg.
Nga waaw, lu terre à terre la.
Waaw, ci dànk.
Dagg puloox, dagg jën, dagg supame, borom yére yu bari yi ndeysaan.
Waaw.
Yooyu yëpp nga dajale ko sëriñ ci yërmandeem. Nga jël ceeb boole ci daal di dënk téye. Allahu akbar. Mu leer la ni da ngaa doo yër Yàlla ku bari yërmande la. Yooyu yëpp ci xel, yooyu yëpp ci xel warul mën a jaar ci puloox gi. Ci xel.
Ndeysaan.
Or xaju fa. Yooyu yëpp nga dajale. Waaye ndeysaan Yàlla ni déedéet, mënoo koo jàllale ci puloox gi, waaye amal na la 32 fourchettes yoo xam ni boo ñëwee moom nga koy mboxoñee ci biir, te mooy sàqami gi.
Les dents mu broyé ko.
Mu defal la ci 32.
Parce que waaw.
Yërmande Yàlla defal nañu fépp yërmande sëriñ.
Parce que dankub ceeb bi.
Waaw.
Boo ko jëloon nga nar ko avaler noonu.
Waaw.
Ah, loolu.
Sëriñ, liir bi juddu léegi léegi léegi, boo ko bëggoon a delloowaat ci yaayam, rey yaay.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Pourtant fa la jaar, pourquoi?
Rahma.
Wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari. Waaw, pourquoi léegi ñun du ñu am yërmande suñu biir?
Ah, kon loolu yëpp ci yërmande Yàlla la.
Ci yërmande Yàlla sëriñ.
Tey jii sama tànk bi may seqi di ko teg nii.
Waaw.
Pour mën a dem par exemple ci toilette pour tuur ndox. Parce que su ma ko deful peut-être mën na amaa jural jàngoro.
Dafa am ku ko Yàlla xañ li ngay wax nii.
Rahma la.
Dafa am ku ko Yàlla xañ nga koy gis mu ne ci kër gi. Suy dem ci toilette bi àdduna tukki. Mooy ki nga xam ne tànkam bañ na. Yàlla téye na ko. Mu téye ñaari beekeem.
Aba yërmande Yàlla.
Yow Yàlla ni déedéet, moom dama bëgg mu xàmmee, mu jàngee yërmande ci yow mi ma bàyyi. Nga mën a dox dugg correctement, dara doo dal. Moom mu jàngee ci yow yërmande, yow nga jàngee ci moom yërmande. Pourtant Yàlla de bu ko neexoon def ko ni mu ma def. Waaye nii la ko Yàlla organisé. Waaye léegi pourquoi ñun du ñu am yërmande suñu biir sëriñ? Lan moo tax ñun du ñu am yërmande?
Kon bu ñu seetantalee yërmande Yàlla ji, daf ñu war a jural ñun tamit ñu yërëm ci yërëmande ci yërëmante ci sunu biir.
Waaw, mais pourquoi la lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw?
Servir ñu exemple.
Wa ma arsalnaaka illa Mais rahmatan linnaas, parce que kaafatan linnaas boo amoon te rahmatan linnaas amul tam jaru ko.
rahmatan. Wallahi dëgg la.
Rahmatan lil alamin.
Lil alamin.
Kaafatan linnaas boo amoon te rahmatan linnaas yi amul, Waxuma lil alamin de.
Waaw, ñëwul ci Ci nit ñi foofu léegi.
Xam naa. Comprendre naa, waaw.
Jërëjëf imaam.
Dégg naa ko.
Xam nga, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Picc yeeg, njanaaw yeeg, yeneen yi Yàlla bind yi ngay gis. Boo demee ci dex gi, dugg ci géej gi, xeet ya fa ne, ñoo ñëpp ñu ngi dugg ci rahmatan. Ñu ñoo foog ni yonent bi ci ñun nit kese la ko Yàlla yónni. Non, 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 non. Seydina Mohamed daan na toog ay une heure de temps yoo xamante ni mi ngi wax ak waa géej.
Waaw.
Naan leen Yàlla nee na ngeen jaamu ko, moom rek ay buur. Fu ñu ko romb tóojal ko te doo ko yëg. Gisoo kewel ga.
Waaw, ca battum ndox.
Waa déet.
Ak a bëri Ak a bëri.
Ñan la doon waxal foofu kon?
Ah.
Ñan ci géej gi, ñan dafa fay waxal?
Jën yi.
Jën yi dañuy jaamu Yàlla.
Bu baax a baax a baax. Ku ci jaamuwul Yàlla su doo ko fekkee.
Ah déet, dañoo wax ne wa maa xalaqtul jinna wala insa.
Illa liya'budun.
Jinne doomu aadama.
Waaw.
Waaw, ñii nag kërul jinne doonul doomu aadama.
Waa ñii dañ leen a sécuriser, ni leen xamal leen ni obligation la ci yéen. Ñee ku ko ci deful doo fanaan.
Yusabbihu lahu.
Maa fi samaawaati wa maa fil ardi.
Kullu lahu.
Xam nga.
Waaw.
Xam nga, il faut ñu am lu ñu comprendre ci li mu wax. Exception bi am. Yàlla ñëpp la bind pour ñu jaam ko. Mu ñëw ba ci nit ak jinne nag, téye leen ñoom ñaar ñi ni leen par force la.
Ayo saqalaat.
Saxalaani, aywa, saqalaani. Wa maa xalaqtul jinna bi nga wax, wal insa illa li yaabudun. Xam lu ci Yàlla teg? Xam na di nit dafa bëri tiitar ak jinne.
Waaw, ñun.
Waaw, Yàlla ni maa uridu minhum min Wa maa uridu minhum an Inna Allaha dul matin.
Yo rizq. yut'imun. huwa arrazaq quwwatil Allahu akbar. Est-ce
Yàlla ni soxlawuma lu ngeen ma jox, soxlawuma revenu ci yéen. Li ma bëgg mooy jaamu leen. Kon kaw suuf li fi indi nit mooy jaamu Yàlla. Mais problème mooy sëñ, dama ni yërmande laax, yërmande. Yërmande. Képp kuy jiite, koo mën a doon ak loo mën a jiite, sëriñ, amal yërmande ci jaam ñi ni ko Yàlla amee ci yow.
Est-ce que
Mais yërmande day nekk naturellement ci nit wala lu nit di cultiver boppam?
Il faut que mu cultiver ko. Il faut que mu bépp xeetu jikko Yàlla da koo bind. Kaay ma wax la, yara di ko ak yaru, ñaar yëpp a ngi ci nit.
Waaw.
Képp koo dégg ñu naan la ak a yaru, moytu ko sëriñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu jëlee décision yar di ko, nga xam ni da ngay jàpp ni kii mësul yaru.
Dëgg la.
Ak a yaru diw, non du wax ni mu lewetee. Ñooñoo la mën a sànq nag. Duñu bis seen mer gaawul de, waaye suñu meree amatuñ nopp, dootuñu dégg.
Dëgg la.
Moo tax doomu aadama Yàlla leen bind foofu imam. Wa maa, xam nga yonent bi, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Kooku kuy njiit rek war nga ci roy Seydina Muhammad.
Wallahi, dëgg la.
Kuy njiit rek, sëriñ, war ngaa roy yonent bi.
Waaw.
Boo gisee pouvoir yu baree baree bari seeni borom daanu, dañoo jàngul, dañoo xool, dañoo dem ba am pouvoir ba pare bàyyi fi jàng dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Te boo utiliser dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jumaa ja day dox.
Wallahi.
Waaw.
Laqad kaana lakum fi rasulillah
Ah.
Uswatun Wallahi.
uswatun hasana. Bu dee modèle, maam Pape Sakho, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, aar ko te sàmm ko, doomu Alaaji Ibu Sakho la.
Macha Allah, maaruf.
Mun ma oustaz, yéen a ngi ci rek, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi daal mooy royukaay bu rafet bi. Mu ne ma looloo yax bi de, waaye mun ma waaye nag mun ma waaye tafsir bi nañ ko déggaat ci jamono actuellement nii, comme gars yi dañuy créer ay star, wax leen ni star bu mag bi mooy yonent bi. C'est le grand modèle.
Star, star.
Dëgg la de.
Est-ce que Est-ce que
Waaw. Modèle wu yërmande rek ci yonent bi la fekk baax.
Est-ce que
Seydina Mohamed moo ëpp ñëpp yërmande.
Dëgg la de.
Waaw, kon képp kuy giite, yonent bi ngay roy.
Wallahi.
Moo tax sunu njiit yi war a am loolu Sénégal. Bu ñu amee problème boobu moo indi woon Sénégal di bëgg tukki. Koo jàpp tëj, koo jàpp tëj, koo jàpp tëj, boo tëjee ba ñëpp jeex, kuy ne ci kuy société bi ko fay ne?
Sa bopp.
Koy jiite.
Ko mën a jekku jekku ko.
Mais du problème mu tëj mooy régler problème mu Sénégal.
Allahu akbar.
Ubbi dafay nekkul.
Kay, ñaar yoo ànd.
Ah, te ñaar yooyu ànd, te jamono ji sax jamono yu ubbi lañ toll.
Waaw, dëgg la de.
Grâce yi dégguma ko, du période yi lañ koy def.
Ah kay.
Waaw.
Wala du période yi, sëriñ?
Danay am période.
Souvent day faral di am. Waaw, ñu jékki-jékki ñu am na ñooñu grâce yi.
Ak tabaski.
Waaw, photo yu baax yooyu.
4 avril.
Waaw, yooyu dafa baax, sëriñ, parce que doomu aadama moo matul bay def yenn yu garaaw yi.
Akbar, est-ce que
Il faut que nga dem ci sumiyal insaanu insaana li kasrati nisyaani.
Wallaay ndeysaan.
Nul n'est parfait.
Dëgg la.
Nul n'est parfait. Am na yoo xam ne bu ñu ko waxoon àdduna tukki, sëriñ.
Waaw, mais oustaz, yërmande it, est-ce que du aju aussi ci léeg-léeg doxal yoon? Ci maanaam bu yoon ne nii, ku def lii, dees na ko teg lii. Wax nga léegi al adl, mandu.
Est-ce que mandu boobu it du tàbbi tamit ci yërmande? Ndax ci misaal damay joxe exemple. Ki nga xamante ne nii dafa ñëw jël alali jàmbur. Mu yaroon géttug nagam. Am ku jaar ca gannaaw. Dégg nga, yóbbu gétt ga yépp. Te moom la yaakaaroon ci dund, te it moo doon moo di alalam ci niñ ko mën a waxee. Kooku buñ demee ba teg ko loxo par exemple, est-ce que yoon doxal yoon ca kooka du doon yërmande surtout ci ki nga xamante ni moom lañ jëlal alalam?
Ah kañ.
Yow dugg nga ci loi bu yàgg. Dugg nga ci loi bu yàgg. Yàlla dafa am lu mu indi teg ko, muy atte islam. Moom ngeen tuddee juriste.
Juriste, waaw, loi rek. Waaw, jurisprudence islamique.
Waaw kay. Lépp loo gis Yàlla wutal na ko atte. Te nag wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Moo tax def lu la neex jugul kenn.
Allahu akbar, dëgg la de.
Yi Yàlla xool audition bi.
Dëgg la de.
Xam nga foofu problème dafa am. Ki sàcc dafa am àtte bu charia teg ci sa kaw. Ñaar wax ñaar nga jàngee ko ci téyel nag li may wax balaa may fàtte.
Waaw.
Sàcc Yàlla góor la giital, njaaloo Yàlla giital jigéen.
Lu tax?
Lu tax? Waaw, sëñ Aliou neen lu tax?
Waaw.
Mbirum sàcc, Yàlla góor la giital. Asaariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma.
Wasaariqu
Yàlla dafa ni sàcc kat, sàcc naturellement góor moo ëpp lu mu koy def. Yàllaay wax de, bu sama xalaat man.
Moo tax mu jiital leen ci Lim sàcckat yu góor yi.
Mu jiital góor. Yu góor yi.
Ak sàcckat soog a indi yu jigéen.
ak sàcckat Waaw. Yàlla ne dagg leen seeni loxo.
Fidwa.
Attention, am na luy jiitu nag balaa ñuy dagg.
Loolu la, loolu lu mu
Su ngeen mënee baale, yow mu ñu sàcc, sari ne soo mënee baale nga baale.
Waaye ci misaal li ñëpp bokk Li ñëpp bokk moom dees na ko baale.
Waaw, dama lay wax dama lay wax ba pare. Waaw, déet.
Ak kan moo koy baale boobaa?
Moo tax sariya lépp loo gis mu jël ko programme.
Aha, bisimilah.
Dañ koy dugg waxtaane ko. Lii moom pexe amul. Il faut que ñu indi alal ci réew mi parce que réew maa ngi tumuraanke. Yokk nañ gaz, yokk nañ courant, yokk nañu ndox. Il faut que mu génnee xaalis bi. Kon par force dafa war a génnee xaalis.
Waaw, yooyu dafa wàññeeku nag.
Bi dama jox exemple la.
Waaw, ca bisimilah.
Dee defal ndànk. Ceeb bu ñu kenn nax de. Ceeb bi ñu wax moo wàññeeku, yow lekk ko, man lekku ma ko.
Ceeb wàññeeku na.
Ceeb non, ceebu ordinaire bi moom la ñu wax. Ceeb bi nga xam ni garaawul moom. Ceeb, waaw, mais ceebu mbay mi ak parfumé la ñu wax ñun.
Xam nga li Li moo tax di yàqale di bind naan kii ku mën a añ la.
mu wàññeeku. Xanaa mu damaa mën a añ.
Xanaa fële nga dëkk.
Déet, dëkk problème do yow xam nga ci dëkk balaa Ceeb Waalo moom heure moo ko bëggee dinaa ko am.
Xale daa foog ne ni mu mel la.
Di yàqale de nee na ku mën a añ nga.
Ceeb Waalo amuñu ci problème sëriñ. Ceeb Waalo bu dijj bi ñun amuñu ci problème.
Buñ ko wàññee, buñ ko yokkee.
Heure bu dee ceeb Waalo kese ñun amuñu ci problème, ay Waalo Waalo lañ, tool yaa nga fa. Bu ñu bëggee lekk ci ceeb bi dañ ciy lekk, amuñu ci problème. Mais dama ni ba ñuy wax ni wàññi nañ ko mooy c'est bon nag. Ndax wàññi nañ, def nañ lu baax. Man ku def lu baax dama lay apprécier. Wàññi nañ de, am na ñu mu dimbali bu baax a baax a baax a baax. Kon foofu sëriñ Yàlla dafa giital sàcc bu góor ak sàcc bu jigéen. Waaye léegi njaaloo, pourquoi Yàlla giital jigéen?
Bonne question.
Pexe ba.
Su garaawoon nga noonu.
Parce que
Njaaloo, Yàlla ni azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Mooy amul benn góor gu ñeme jigéen. Foo gisee loolu am, jigéen a sàggane boppam, wàññi darajaam, may góor lu yomb ca jëmmam, njaaloo door am.
Fala taxdaana bil qawli.
Bil xawli fa yatma marad.
alladi fi qalbihi
Am na koo xam ni bu rombee Eva mi bu bonjour ay Eva bonjour. Am na koo xam ne mi ngi seetaan télé nii nii sëriñ ba mu di ñun ñi ñëpp déglu kenn yàkkamtu lu dul Eva mi wax. Fa yatma alladi fi qalbihi marad.
Qulna qawlan ma'rufa.
Moo tax Alxuraan ni leen woon noppi leen, ngeen lànk ni du ngeen noppi. Alxuraan ni leen toog leen ci kër yi, ngeen ni diir dañuy liggéey, maa ngi moo ngi nii ci Walfadjri.
Ah, parce que ñoom jox
Wa dama lay wax rek, dama lay wax.
Moo tax ñuy liggéey.
Moo tax bu ñu leen delloowaatee cosaan rek wax dëgg gi, ñu ni islam dafa soxor, fekk islam soxla daf leen libéré.
Noppal ñu.
Noppal leen ba pare may leen gëdd. Moo tax yenn privilège yi ngeen di wax ngeen bàyyi ko. Ñu bari dañuy foog ni jigéen ñi sax da man dama leen di mere, fekk sëriñ du war du loolu. Dafa am yoo xamante ni l'islam moo ca doxul ca ñoom. Ñoom ñu jàpp ni nag loolu ñoo ko moom. Te demewul noonu. Am loo xam ne wallahi alazim ay nax la rek yu ñu leen organiser gëm loolu. Xam nga fi ñu toll ni tey da xam nga tey jigéen ñi Da ngay dem ba nit ñi, gaa yi, sama gaa yi, sunu gaa yi, suñuy waxtaan, yenn waxtaan dañuy jël daraja ji yépp jox ko jigéen ñi. Alors saar wi leen Yàlla dara jaale la Yàlla ni góor ñee seen kilifa.
Ar-rijaalu
Qawwaamuuna ala nisaa, ban saar la ne?
Nisaa.
Ah, ci nisaa yi gi ñuy ndamoo.
Saar bi, ah saar Alors waaw, saar bi ñoom nee nañ saar bi gars yi dañu naan jigéen ñi moom doo dégg nga gis waxtaankat yi sama saar gi, ah waaw, jigéen ñi Yàllaa leen teral, xam nga loolu kenn werante wu Ba ñu tuddee leen ab saar ci biir saar wa.
ñoom jigéen ñi. Yàlla wax na leen. Ba tuddee leen aw saar.
Ñaaru sëriñ yi yii rek nañ yàkkamte ah pour bëgg a décrédibiliser jigéen ñi.
Saas ak nit yi lu may wax saas moom mën na ma jox lu leer. Ci biir saar wa Yàlla ni leen yéen jigéen ñi buñ leen dajalee ba pare nag góor ñee seen kilifa.
Góor léegi yi dese nañoo mat
Awa téye leen loolu.
Xam naa ni Penda ngi Bu may waxtaan yi du ko neex.
kilifa moo tax ñu def suñu bopp ay kilifa.
Awa nga ni.
Góor léegi yi dese nañoo mat kilifa moo tax ñu def suñu bopp ay kilifa.
Dese noonu waaye xoolal erreur bi awa wax.
Mat kilifa. Man damay wax au nom de la population.
Ah déet, awa non.
Moo jaxaseeg Yàlla.
Ñoom dem nañ ba jàpp ni xool équilibre moo war a am, équilibre mënta am.
Équilibre, c'est pas question d'équilibre.
Mënta am. Te liñ ci mës a ñëw, équilibre góor ak jigéen, sëriñ yi moo la gën a leer ni mënta am. Bu ñu génnoon léegi gaynde ñëw.
Mais loolu islam bi mu koy wax, c'est pour plus mettre góor ki dans une position de protecteur.
Non, waa xam waaw, effectivement.
Te léegi nag c'est tout le contraire qui se passe.
Waaw, xam nga góor gu
Ah oui.
Ñu waxante dëgg.
góor gu ñàkk fayda taxul lislaam di wax. Góor gu xamul responsabilité.
Quand il n'y a plus de protection nag.
Waaw.
La femme devient vulnérable.
Ouais, mais
Elle est obligée de se préserver toute seule.
Gisoo suñu borom ni dëkkal leen, dëkkoo leen, sàmm leen leen, woddu leen leen. Kon déggoo loolu, déggoo loolu, kon l'islam protégé na leen ba pare.
Dëgg la.
Aw fi muy waxee mooy.
Ah.
Góor gi ko matee la Yàlla wax xawaamuuna.
Waaw, ki ko mat la Yàlla waxal.
Waaw, ki ko mat.
Ar-rijaalu.
Ki ko matul.
Ñi mata dina dañoo bëri.
Mais ki ko matul ba nga ko mayee sa doom nga tooñ.
Wala góor rek d'une manière générale.
Soo sëriñ ñàkk yërmande dafa dugg ba ci biir ménage yi. Kenn tebaa bi tey moo yaatu. Ñu yaatal ba tax na sax tënkuma ko directement.
Na yaatu.
Gis nga sëriñ, boo duggee ci diggante góor ak jigéen ci biir ménage, lu tax sëy tas yi bari?
Dëgg la.
Lu tax?
Tas yi bari.
Lu tax?
Jigéen nga tuur ci moom juróomi doom wala juróom benn doom muy sa soxna, nga xëy xëy am beneen soxna, beneen soxna sëriñ, nga topp àdduna, topp àdduna ba fase sa jabar ji nga njëkk a am.
Loolu de du yërmande moom.
Mais sëriñ, lii lan la?
Loolu du yërmande.
Loolu ñàkk jomu góor la.
Ak soxor.
Ki ko def.
Loolu du yërmande.
Toroxal jigéen, humilier jigéen, après ban résultat nga ci am?
Te oustaz, góor ñi seen nafs rek ñoom diggante wuñ ay yërmande.
Waaw, mais Xam nga benn waay dégg naa ko mu wax wax ju doy waar, nafsu gi ñun ñu nu mel ci nafsu moom ëpp na. Waa ji nee na Alxuraan li mu wax ni ñeenti jabar la ñu war a am teguwul fenn. Teguwul fenn la wax.
Dama koy dégg.
Nee na
Tegu ko fenn.
Moom moo
Alxuraan ni mu ko waxee, ni ko gars yi firi, waaw ñu
Waaw, dafa ne interprétation bi ci nit ñi
interprétation bi ci takk leen ñaar, ñett, ñeent. Dafa li la wax.
Parce que nee na jamono jooju c'était pour
Mas naa wa sula
Mas naa.
protéger les femmes.
Mu ne mas naa, mas naa la.
Sulaasa wa ruba.
Quatre la. Wa sulaasa mu ne trois trois.
Mais nag oustaz, foofu Est-ce que débat dafa nekk?
muy six. Wa rubaa muy quatre quatre mooy wax de. Maa ngi seetaan ci vidéo am di ko seetaan Adja Penda bi mu calculer moom 18 femmes la wax. Góor gu ne am nga droit am takk 18 jabar.
Teg na ca benn di fa waahida bi mu ne benn.
Waaw, ba pare mu ni fa waahida sax ba pare.
Muy 19.
Wa in xiftum allaa ta'dilu.
Allaa ta'dilu.
Kii xam nga ni kii de amul xamul siixatul quraan yi xamu ko.
Waaw, wax am ñoo xam ne
Kooku warul wax.
Waaw, mais oustaz
war a fay ñu.
Man waruma wax waaye moom it warut a wax.
Waaw, mais oustaz, dafa ndànk,
Am na ñu war a fay
Mais ku ni l'islam nee na nañu takk 19, sëriñ, déglu li may wax.
dafa ndànk. Mais si Aliou, kooku est-ce que posé wul débat?
La béy.
Débat la posé.
Waaw.
Parce que foofu luxa la, luxa langue arabe bi la.
Waaw.
Muy Fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa ruba.
Maa la déglu. Waaw.
Waaw, masna bu ñu doon firi ci arab ci waaw, luxatan lan la?
Luxatan. Ok, très bien. Alxuraan luxa firiwu ko. Alxuraan luxa firiwu ko. Fa ama man utiya kitaabu bi yamini fa sawfa xisaaban
Yuxaasabu
yasira.
Wa yanqalibu ahlihi boobu du benn masrura.
ila
Wa ama man utiya kitaabu waraa zahri fa sawfa wa yusla Innahu kaana fi masrura.
yad'u subura Saira. ahlihi
Waaw, waa àjjana nan la ñuy bëggee, waa safara di bëgg? Ñaar yëpp masruran la jeexee. Daal oustaz, bu doon luxo rek a koy firi.
Te bii àjjana lay wax, bële safara.
Ñaar yëpp masruran la jeexee, te Yàlla fii àjjana lay wax, fii safara lay wax. Pourquoi ñu bokk benn moo bi? Sëriñ, dañ ñu may jàmm. Maani mooy firi alxuraan. Alxuraan dañ koy dégg. Moo tax Serigne Cheikh tukkaloon Sénégal dafay bàyyi gars yi ci luxa bi ngay wax. Baat bi Li muy tekki fa la leen di bàyyi dem indi njariñ li. Fi ma lay tënkalee loolu, parce que dafa mel ni sunu heure jeex na.
Bi ñu importé jeex na.
Waaw, tey fi ma lay tënkalee loolu, sëriñ, mooy li mu wax ni 19 femmes la diine wax ni am nañu droit takk 19 jabar. Loolu mu wax du dëgg, tegu ko ci diine, tegu ko ci xam-xam. Ñeenti jabar moo ñeenti soxnaa dagan. Beneen bi li mu lay wax pour wàll lu dëgg, su boobaa day dépasser Rasulullah, te yonent bi ñun ñëpp kenn waru koo dépasser. Ah, asa rabbu in talaqakunna an yubaddilu azwajan xayrun minkunna muslimatin muminatin qaanitatin tayyibatin tayyibatin wa Abidatin tayyibatin wa abkaara.
Abidatin.
Yàlla neen sama waa ji ngeen yi yàpp donc bu ngeen ko bàyyi leen ko boobu ay jabaram soxnaam ñoo ko doon complot. Yàlla ni bu ngeen fi complot ba ëppal, dinaa wut xale yu rafet a rafet, yu dàq, yu dàq, yu dàq Eva. Yàlla nee na ab kaar la ñuy doon, 15 ans la ñuy am, 15 at. Su boobaa moom laa koy jox mu doon ay soxnaam. Yàlla dafa mën a xuloo te mën a wax suñu borom. Boo demee ci Alxuraan da nga xam ne kenn mënut a xuloo, Yàlla rek mën a xuloo. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla aar ñëpp.
Amiin.
Yàlla sàmm ñëpp.
Amiin.
Eva, Yàlla suturaal ñëpp, ñu am mbégte tey Ci sunu waa ji di Seydina Ali tey ci daara jëm ñu indil.
amiin amiin.
Ah, ñu ñaan Yàlla mu dolli tawfiix yi, Yàlla aar, Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla suturaal. Waaye nag tabaarakallah, olof day wax ni tàgge boo gis nag am na jàppal diw. Ah, di wax rek ni incha allahu taala, soxna Eva, ñu bañ a fàtte ñun ñëpp incha allahu taala le 17 janvier ca Camp Gémi Thiès, Adja Penda Diallo. Ah, Adja Penda, le 17 janvier ñu ngi woo Thiès gépp, Dakar gépp, Sénégal gépp. Imam Ali, ñu ngi woo ñëpp, bawuñu kenn, tabaarakallah. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla yóbbu ñu fa jàmm ak salaam. Ah, tabarak mi ngi noonu sëriñ nag am nañu yéene ca Thiès kaay itam am nañ fa yéene ab daara.
Daara.
Waaw, ndax daara doomu daara, daara rek la def. Am nañ ci yéene, ñu ngi sàkku ñaanu ñëpp nag. Loolu xam naa dinañ ci ñëw ay yeneen jotaay, imam Ali. Am nañu yéene ba daal, imam, ngeen defal ñu ci ñaan nag, ñaan ngeen defal ñu ci ñaan, tabaarakallah.
Macha Allah.
Yàlla mottali si jàmm ak salaam, di la jaajëfal bu baax.
Di nuyu nag suñu jigéen Adja Caba bi ma tàmbale woon sànq, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak soxna Awa Sow, soxna Caba Jam ñaajo, Awa Sow Jam ñaajo, soxna Ndey Penda Diop bu Anta Babacar Ngom, coordinateur national et international, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar.
kàddu tàggatoo.
Anta men Honorable député.
Bu baax a baax. Waa Anta Babacar Ngom.
Anta mi ci ganaar yi.
Waa kii yar ki nga xam ni mooy coordinatrice am national et international, sama jigéen la, muy soxna Ndey Penda, turandoo Adja Penda Diallo Guèye la. Xam naa dinaa fexe ñu xamante ñoom ñaar, tabarkàlla. Yàlla na jàmm ji yàgg. Adja Awa, bég nañ ci yow, yow itam bég nañ ci yow.
Jërëjëf, di la jaajëfe bu baax a baax.
Ajuma mënoon naa jot rek nga sol pantalon, waaye tey solo pantalon, tey wane nga ni tey la.
Macha Allah.
Damaa toog ak ay kilifa ñoo ma motivé.
Yiw na, rafet na, macha Allah.
Damaa toog ak ay kilifa.